Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ak mboolem mbokki téléspectatrices yi, ñëwaat nañ ci jataay bu xam-xam bu am solo bi nga xam ni saa su ngeen déggee suñu kàddu, gis suñu jëmm, xam ni ñëw nañ ànd ak boroom xam-xam boo xam ne ni njariñ képp la làmboo. Tey nag ñu ngi ci Parcelles Assainies, fas yéenee dalal Serigne Djily Abdoul Khadr Ba mi nga xam ni moom mi ngi nekk ci Parcelles Assainies, ci booru cinéma bi. Boo ñëwee ba ci cinéma bi rek, boo ko weesoo, incha Allah, ay adresse am mi ngi noonu affiché ci barre écran bi ngeen janool, da ngeen mën a jokkoo ak moom ci kàttanu suñu borom. Du ma guddal. Kan mooy Serigne Djily? Lu sëñ Djily xam, lu sëñ Djily mën a jariñ jaami Yàlla yi, ci biir waxtaan wi lay doon. Gannaaw bu ñu bàyyee mu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan. Sëñ Djily, maa ngi lay nuyu, bàyyi nga nuyoo mbokk téléspectateur.
Ñu ngi lay fay. Comme ni nga ko waxee, sëñ Moussa, ñu ngi nuyu di ziyaara mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan di ñu déglu ak fu mu ñu mën a seetaan ci àdduna bi. Di ñaan suñ borom mu dimbali ñu, kattanal ñu bañ temps bi ñuy def pour seetaan ñu mu bañ a nekk temps boo xam ne temps bu naax saa lay doon, waaye mu doon temps boo xam ne dañ ciy jële njariñ ak ubbiku ak dégg ci loo xam ne xañ na mosuñu koo dégg fenn.
Dëgg la. Jërëjëf Serigne Djily Abdoul Khadr Ba ci nuyoo bu tënku bu am solo boobu. Kon mbokk yi, kooku mooy Serigne Djily. Waaye nag Serigne Djily, fi may njëkk a dugg ak moom, day yëngu ci lenn li nga xamante ni mooy mbindum téere ci wàllu rasaar, ci wàllu firi gént, ci wàllu jàngale li nga xamante ni nii mooy naka la ñuy firee gént. Yooyu yëpp Serigne Djily da ciy bind ay téere yu am solo. Kon sëñ Djily, dama bëgg ñu ñëw ci wàllu gént ak téere yi gént yi.
Waa, xam nga gént moom Yàlla da ko mooñaale ak doomu aadama. Li sëñ Mbay Jaxate di wax, Yàlla ñu ko Yàlla fayal. Nelaw yi néewal ko, néewul sax nga far ko ba nag. Yàlla ko bind ci yow, faaw ngay nelaw it. Léegi nag ci biir nelaw yooyu suñ boroom nag am na lu mu ci def. Muy gént. Muy mbir mu doy waar. Ñu bari nag dañ koy réere, waaye fi mu ne xamoo gént ne ci ulum sharia yi la bokk, ci xam-xam yi nga xam dañ ko war a jàng ci jàngale ci diine.
Comme ni ñuy jàngee fiqh ak
ñuy jàng fiq ak tawhid, ci la bokk. Moom gént duñu war a jàng la, di ko xamle. Ndax dafa bokk ci loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu tawatee, muy tawati nga xam ne fa la jaare génn àddina, bi Seydina Abu Bakar jiitee mbooloo mi ci boppam dafa ñëw na leen: lam yabqa illa al mubasharat, zahabati nubuwa, lam yabqa illa al mubasharat. Mel ni ñu ne ko lan mooy al mubasharat? Mu ne ruya saaliha yaraahu al muslim aw tura la. Maanaam xam-xamu nubuwa jeex na, léegi li fi des mooy al mubasharat. Ñu ne ko lan mooy al mubasharat? Muy gént. Mu ne leen gént gu am njariñ. Gént gu am njariñ nag, mu ne jullit bi dana ko gént wala moroomam géntal ko ko. Kon foofu junj la ci xam-xam boobu. Te laata mu fi bàyyi ko, daana def waxtu bu jullaa fajar. Li ma lay wax yépp ay xadis yu wér la. Dina laaj saxaaba yi: ana ku gént ci yéen dara? Daana toog ay saxaaba ñëw di ko laaj gént, mu leen koy firil, di leen jàngal ni ñuy firee gént. Seydina Abu Bakar daan firi gént ci kanamam, ñuy dégg. Am na benn xisa boo xam ne dafa am seen soxna su mas a ñëw fekk yonent bi toog ay saxaabaam. Mu ne ko: yonent bi, dama lay laaj, damaa gént biig sama kër màbb. Mu ne ko: an sa borom kër? Mu ne ko: ah, nekku fi de, dafa tukki. Mu ne ko: balaa yàgg dana ñibbisi. Ñu toog ay fan, jëkkëram ñibbisi. Mu dem ba jëmmi jamono géntaat gént gu mel noonu, ñëwati ci fekk boobu yonent bi làqu na, Seydina Abu Bakar ne fi. Mu ñëw ne Seydina Abu Bakar: man kat dama am gént gu ma géntoon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi loon ma ko, ma teg ci sama bët. Léegi nag nekku fi, yow yaa fi nekk. Mu ne ko: loo gént? Mu ne ko: dama gént sama kër màbb. Mu ne ko: an sa borom kër? Mu ne ko: mi ngi fi. Mu ne ko: balaa yàgg dina faatu. Kon xam nga gént lu mbir mu doy waar la. Xoolal ñaar yooyu ni mu ko firee.
Te ñaar yëpp
ñaar yëpp ñoo bokk ñu gént te bokkuñu ñu firin. Kon gént xam-xam bu ñu war a jàng la. Kon muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu am solo la, moo tax ma ci yëngu nag. Yàlla def yi nga xam ne jot naa ci dajale Gént nag du loo xam ne dañ koy maîtriser wala nga xam ne da ngay xam lépp. Doo mën a suta xam lépp ndax mbirum baatin la. Baatin nag ku nekk dafa am foo ca yem. Waaye ginnaaw am na lu ma ci daj jot a dajale ci ay mag ak yoo xam ne maa ko gëstul sama bopp, ma def ko tënk ko ci téere, ay téere. Jot naa ci bind ñaari téere muy tegtal yu mat a jàpp ci gént. Am na un, am na numéro deux bi. Numéro un bi moo nekk nii. Bii fi ne bi ma ko bindee def na 10 at. Yàlla def na ñu bari ñu ngi ciy jariñu. Xañ na nag siiwagul Dakar, waaye Touba moom ñu bari xam nañ ko fa. Muy tënk yoo xam ne di ëpp ñun ci li ñuy gént muy géntu misaal, ndax gént dafa bari ay martab, ay maratib. Muy géntu misaal moom laa ci tënk. Ñaareel nit lu mu ci gént rek boo ko xoolee Yàlla mën naa def nga fekk ko ci. Ak yeneen fànn yu bari. Nga xam ne maa ngi ci bind loolu nag lu mu ci jublu mooy jariñ doomu aadama yi ak gindi leen doonte awma solo. Ndax li Alxuraan wax wa amma ma yanfau nnaasi fa yamkusu fil ard. Lépp loo xam ne dafay war a jariñ doomu aadama yi rek, loolu dañ ko war a bàyyi ci kaw suuf.
Dëgg la, jërëjëf. Kon sëñ Jili, téere bi ndax beraluñ ko ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu lasraar kese, wala ku ko yittewoo rek te am ci aajo mën na ñëw jokkoo ak yow, bu wootee ci numéro yi danañ ci mën a am?
Waaw, ku mënta xam firi gént pour nga ñaanal nit xam ko sa tolluwaay dëgg-dëgg dana jafe. Parce que mën nañ ne mooy base lasraar.
Dëgg la.
Moom mooy base bi.
Dëgg la. Téere yi jafewul?
Déedéet, téere Yàlla def na jàppandi na. Jàppandi na lool. Jàppandi na lool ku ko bëgg. Xañ na ñi ngi xool barab buñ ko mën a weccee fii. Waaye Tuubaa moom bari na fuñ koy weccee.
Dëgg la. Waaye sëñ Jili, seet di lu am solo. Ñu gis tamit bind nga ci téere ak li nga xam ne da nga koo traduire ci français ngir ñi nga xam ne sama borom dogal na jànguñu alquran, mënuñoo bind, mënuñoo liir li nga xam ne mooy mbindum arab, te jàng nañ nasaraan, war cee mën a am ñoom it ak njariñ. Liggéey boobu ndax jàppandi yomb na wala yombut? Bi ci des, téereb seet bi sëñ Jili dafa doon loo xam ni ñi yëngu ci wàll wi sax ñoom it war daa mel ni war nañ cee mën a taxaw jëfandikoo waat ko.
Waaw, téere seet bi moom suñ borom da ci def kiimaan. Dama ko bind ba noppi, man mi sax dama ciy seet lu bari, ci laa koy seete. Waaw, suñ borom da ciy def kiimaan ba bari na ci sëriñ soo xam ne ci li ñuy yëngu, ci li ñuy seete, ñoo xam ne fu ne lañ mooy woowee. Wax dëgg Yàlla di ko rafetlu ak it Yàlla def wér gi mu wér. Waxuma la jëmmi seet gi, waaye njariñ yi ma ci def rek dafa am solo lool, wàllu tegtal yi ak wàllu sarax yi. Waaw, seet nag buñ koy wax ñaan yonent bi dafa araamal seet, yonent bi dafa araamal seet. Waaw, yonent bi la ngay jëfandikoo pour xam loolu la ñuy xool ba xam dagan na ci diine wala daganul ci diine. Waaw, te lépp lu may def nii ma bindee xam-xam yi ci lasaraar noonu laa ko mën a bindee ci sharia, ndax sharia laa njëkk a jàng ba am ci yóbbal. Sama xam-xam yi may jëfandikoo yépp ci seet adad la. Alxuraan moo wax ne wa ahsayna kulla shay'in adada. Lépp suñu borom daf ko peeg ci adat, ci lim. Ba ci doomu aadama dafa am bis bi muy juddu ak bis bi muy génn àdduna, suñu borom da koo lim. Ci biir lim yooyu loo bëgg a xam ci àdduna ci ulumul kawn mën nga koo xam ci lim. Waaw, muy moo xam seetu kurus bi la, moo xam seetu ramli bi la, moo xam seetu ramli bi ba ci li ñuy tudde bu dee seetu ramli bi muy gisaane doom boobu ngay dégg ñu koy wax ségal, kooku ci nuqta la bàyyi ko, muy nuqtatul fardaniya. Mooy doom bi ñuy tudde ségal, mooy ndeyi gisaane yi ci la ñuy génne fukki doom yi gisa fukki doom yi ak juróom-benn yépp ci lañ koy génne. Moom it def naa ci téere boo xam ne partie numéro 1 bi génn na ba léegi, nit ñaa ngi may soññ nag partie numéro 2 bi, waaye incha allah xam naa dana, ndax bind dafa nekk lu jafe, ndax day laaj temps bu bari. Waaye am naa yéene def xaaju ñaareel bi, ndax wax dëgg Yàlla moom it bari ñu ko soxla te duñ gis ku leen koy jàngal. Ndax man damaa seetlu ñu bari dañoo xaw a nay ci xam-xamu nasaraan bi, wala boog buñ ciy joxe duñ ci joxe lu baax.
Dëgg la.
Waaw, man nag lépp loo xam ne maa ngi koy génne di ko def, nit ñi dañ ciy jariñu.
Dëgg la. Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, moom Serigne Djily Abdoul Khadr Ba, gis ngeen ko, mi ngi noonu, téere yaa ngi nii, téere bii firi gént, xaaj bu njëkk baa ngi nii ngeen janool. Kon bi ci desaat mooy téere bi yëngu ci wàllu lépp luy tegtale ci mbirum seet say mbir. Téere baa ngi nii, traduire nañ ko it ci li nga xam ne mooy kàllaamay tubaab, nga xam ne ñiy jàngul arab sax buñ ko amee war nañ koo mën a utal seen bopp xool ko. Mi ngi nii, loolu yëpp sëñ Jili jé maam jublu ci ak jàppandal. Sëñ Jili nag damay ñëw ci seet bi nga xam ne bindal nga ñu ci téere, dafa am solo. Léegi ñu jàngoon ci alquran wattaba'u maa tatlu shayaatinu ala mulki Suleymaan, waaye la ma ca yitteel mooy maa yufarriqu bi baynal mar'i wa zawji. Ñu gis tas gi bari na, Jigéen ñi bëgg ku leen jàppal seen borom kër bari nañ, góor ñi seen soxna di fay bari nañ. Maanaam yëngu-yëngu yi am ci diggante góor ak jigéen ak góor gu bëgg ñu jàppal ko jigéenam ba mu yem ci moom, sëñ Jili, sëy yi bañ a àggati tribunal.
Alhamdulillah, sëñ Bay Jaxate day wax àdduna day werandiku, jàmm day werandiku, ku toog ci liy werandiku loo bañ bañ werandiku.
Sëñ Jili, loolu mooy?
Maanaam àdduna day werandiku.
Waaw.
Jàmm day werandiku. Ku toog ci liy werandiku loo bañ bañ werandiku.
Faaw nga werandiku.
Maanaam jafe-jafe ak coono ak njàqare ak ñàkk ak tawat ak am aajo, yooyu suñu borom daa dogal faaw doomu aadama yi di ko jànkonteel. Léegi nag ni ko nit ñi di jànkonteel dafa wuute, ndax problème àddina yi dafa bari, dafa bari. Am na ñoo xam ne seen problème wér-gu-yaram la, am na ñoo xam ne seen problème seen diggante ak seen soxna la, am na ñoo xam ne seen jafe-jafe yi ñu am ci seen liggéeyukaay la, am na ci ñoo xam ne jafe-jafe yi am dañ leen a liggéey, am na ñoo xam ne cata leen yàqal. Ala kulli haal, am na ci loo xam ne natt la bu suñ borom di la teg, am na ci loo xam ne nit ay soxor di la ko def. Am na ndax bakkan doomu aadama, bakkan boo xam ne tàggatuñ ko ci diine ak ci lu baax. Inna nafsa la amaaratun bi suu, loolu la alxuraan wax. Bakkan moom faaw mu occupé dara, faaw, ndax moom day xidmaal jëmm ji, dana fexe mu lekk, dana fexe mu naan, dana fexe mu tëdd, dana fexe mu sëy. Léegi nag loolu su fekkee tàggatuñ ko ci jub, loolu nu mu ko mën a amee baax na, moo xam day ri nit ki def ko, day sàcc nit ki def ko, day war nit ki def ko. Looloo tax ñu bari ci àdduna bi ginnaaw ak defaru googu amu ci, moo tax jafe-jafe yi day gën a bari, waaye du wàññiku moom. Bu dee xolub doomu aadama tamit, yonent bi dafa waxoon ne am na lu ne ci biir yaram loo xam ne su jagee rek lépp jag, muy xol. Ba tey koo xam ne xolam suñ borom defaru ko, te xol mënta nekk niil, mënta nekk vierge, faaw mu occupé dara ci bëgg-bëgg. Moo xam day soxor ci xol lay nekk, ki ñaan ci xol lay nekk. Yooyu yëpp ci xol lay nekk. Suñ ko defaree nag day wëlbatiku, maanaam bëgg suñ borom ne ci, bëgg def lu baax ne ci. Xam nga kooku su boobaa kooku du lor kenn. Waaye nag ba tey suñ borom moo ñaale ñu ak loo xam ne muy jinne ak seytaane ak rab. Xam ne ñoo tamit bokk na ci li indi jafe-jafe nit ñi. Bu ko defee nag nit ñi dañoo wuute nag ci ñi ñuy faje seen problème, ndax am na ci ñoo xam ne ñoom seen problème bu dee seen diggante soxna dóor rek lañ ci xam ba muy bëgg a dee. Am na ñoo xam ne seen problème yóbbu ko tribunal ñuy yéeg a wàcc. Am na ci ñoo xam ne bu dee jigéen ñoo xam ne dañoo dem ba am jafe-jafe ci seen wàllu sëy, lépp lu ñu xalaat rek mooy xaru, yaakaar na bu ñu ko defee noppalu ko. Fekk boobu loolu lépp alxuraan indil nañu solution boo xam ne bu sedd la. Problème boo mën a am boo ko jëfandikoo rek day daal di nekk ndox mu sedd nga naan ko, nekkat ci sa jàmm. Loolu mooy lan? Mooy addu'a, ñaan. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngànnaayal jullit. Loolu nag suñ koy wax, dafa am saxaaba bu wax Abi Xuzaama, dafa mas a laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw yonent bi, léegi gisoo araayta ruqan nastarqiha, mooy mocc yi ñuy mocc ngir ku tawat, wa dawaa an natadaawa, ak saafara yi ñuy jël ngir faje ko jàngaro, wa tuqaatan nattaqiha, ak fegu yu ñuy def, moo xam téere la bu ñuy takk wala li ñuy sangoo ngir mucc ci. Kooku daa laaj yonent bi ndax yooyu mën na dara ci dogal suñ borom. Yonent bi ne ko yooyu ñuy jëfandikoo dafa bokk ci dogal suñ borom, hiya min qadarillah, yooyu dafa bokk ci dogal suñ borom. Kon nag yooyu ci lañ fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi. Mag ñi dañ daan def buñ masaan am kër dañ koy téye téye baatin boo xam ne du ma ne coow dafa jóg, waaye ñu ñëw àtt leen dana néew. Loolu nag lu koy indi ñaan la, ndax soxna buñ la koy dénk bañ ak làmmiñ sax léeg-léeg da nga rëcc, maanaam màtt sa làmmiñ wala màtt sa baaraam. Léegi nag lii tax loolu du jëm kaw mbirum baatin la, ndax sëy yi léegi dañoo wàcc yoon wi, wàcc gu tara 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 tara, ndax dañoo xaw a topp tubaab yi, topp goo xam ne bàyyi nañ suñ aada, bàyyi nañ suñ diine, bàyyi nañ lan daan def ci diggante jëkkër ak jabar, ba nga xam ne jàmm rek a ciy am.
Waaw, nga xam ne bu ñu naan masa àtte it, àtte bi du nekk àtte bu metti, jàmm rek moo cay masa am. Loolu nag ginnaaw bu ñu ko bàyyee moo waral tas yi bari, dem tribunal yi bari, yooyu yëpp bari. Ndax bu njëkkaan da ngay gis genn kër 15 jigéen mu ñëw ci dëkk, jàmm rek la ñu am. Te fi mu ne da ngay gis koo xam ne day jël moom képp, moom ak soxnaam ci benn appartement te duñ mën a am jàmm. Loolu dafa am lu ko waral. Fi mu ne am na ci secret yoo xam ne soo ko defee, yaag sa borom kër wala yaag sa soxna, li des ci seenug dund moom du ngeen tàqali ko. Li des ci seenug dund moom du ngeen tàqaloo, dee rek moo leen di tàqale. Te sirru yooyu ba léegi mi ngi fi. Am na ci loo xam ne boo ko defee yaag sa soxna, bu dee da ngeen di xuloo, dootu leen xulooti. Bu fekkee da ngeen ne bañante, dootu leen bañante. Ndax léeg-léeg day am ci loo xam ne ci ku góor ki lay doon, am ci loo xam ne léeg-léeg ci ku jigéen ki lay doon, am ci loo xam ne léeg-léeg du nekk tayeef, maanaam ay àndandoo koy waral. Waaw, yooyu yëpp nag dafa mat di saytu.
Dëgg la.
Ndax njaboot moom jàmm rek a ci gën.
Sëñ Jili, kon tey ji diggante réeroo bu amee ci diggante way ñaari way dencante, wala koo xam ni demoon na ci ab seetkat mu seetal ko, listixaaral ko, fekk na tegtal yam ko joxoon def na ko, waaye gis ba wérut woon, mu dugg ca am ci ay jafe-jafe, ndax bu ñëwee mën nañ koo dimbali defal ko lu koy dabuwaatal la nga xam ni.
Waaw, ñaan moom lépp la man. Ñaan moom te lépp la man, ndax seet diggante bala nga caa dugg, du diggante ab sëy rek, lépp looy dugg da nga ko war a seet, seetantal ko bu baax a baax, ba xam lan nga cay fekk ak sarax yoo xam ne moom nga ca war a def. Waaye nag boo ca duggee ba noppi mu am ay jafe-jafe, yooyu yëpp mënees na ko jooyanti jooyanti boo xam ne jàmm day am, wala boog bu jàmm amut it, maanaam jàppante bi dana sore lool. Waaw, te yooyu yëpp bagage yi mi ngi fi. Am na yu gën a tar yooyu sax. Am na yu gën a tar yooyu. Fi mu ne am na ci kuñ ma mas a booleel koo xam ne mbir mu doy waar la. Yàlla dafa def soxnaam këram gi mu nekk, pàkk bi soxna si moo ko moomoon. Waaye moom nag moo ko tabax ba mu nekk kër. Moo ko tabax. Bi mu ko tabaxee ba noppi, ñu am fuñ kuñ luyee nag. Kooku ñu luyee, soxna si dema dema dem ba di ànd ak moom. Waa ji mënu ci dara, ndax boo waxee jabar jee moom kër gi, ndax turu kër gi ci moom moom pàkk bi, jabar jee moom pàkk bi, moom tabax rek la ci def. Jabar ji génne ko kër gi. Da ngay xool loolu mbir mu doy waar. Nga xam ne kooku bu fekkoon ne àndutoon ak sagoom, mën na faa def jéyi boo xam ne dootu génn kaso. Maanaam waaj wala ñu xeex xeex boo xam ne moom lam daan faju moom day far li des ci ak dundam yàqu. Bim ñu boolee wax ma ko, ma ne ko noonu la demee, ma ne ko waaw. Waaye waa ji bi muy génn kër gi dafa daw. Bi muy génn kër gi dafa daw.
Mooy ka kaso na loon jabari jàmbur.
Kaso la doon, ah. Kaso dañ ko tumal yàmba. Dama ne ko waxuma la nekk teg sa jabar, waaye kër gi ci boppam fii dootu fi jaar. Bi muy génn kër gi yàmba lañ ko tumaal, mu daw, bagaasam yi fa la ko bàyyi.
Sëñ Jili.
Maa nga xam yu mel noonu dafa bari ci société bi, bari boo xam ne mooy waral nit ñi di dem tribunal, di xeex, di rayante bi di am, xëppante yooyu yëpp di am. Fekk boobu mën ko koo faj ci suuf te yooyu yëpp mën na ci ñàkk.
Sëñ Jili, foofu sax daf may yóbbu ma sataxal ab laaj, muy tey mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci diaspora bi di dund lu gën a pur lii nga wax. Jàppale sa soxna, jële ko fii yóbbu ko, mu jàmbu la, dem nekk ak ay mbokkam, trahir la, nekk ak keneen. Wala it yow jigéen nekk fa daan dooleem ba am gis góor, yónnee ko mu fekk ji ko, mu wor ko. Te ñi ci dundukaay yu mel noonu, sëñ Jili, bari na. Ñooñu xanaa war nga leen a mën a dimbali ñoom it.
Wolof dafa wax jigéen du raw day të, maanaam du të day raw. Ah, loolu wax wolof ju wóor a wóor la. Waaw.
Mais nu muy jàpp, nu muy def?
Jigéen moom boo ko bàyyee moom kese, bis dina ñëw nga am ci loola naqari. Ak i tamit góor tamit am na ci góor ñoo xam ne boo leen bàyyi noonu kese, bis dana ñëw nga am lu ci naq loola ci naqari, ndax doomu aadama ci boppam moo manqué. Li ko mën a fëkk bari.
Dëgg la.
Waaw, li ko mën a fëkk, nit lu ko mën a fëkk. Alal dana ko fëkk, dara dana ko fëkk, ay àndandoo dana ko fëkk. Waaw, ndax nit mën naa ñàkk baax su amee soppiku.
Dëgg la.
Mën naa nekk fii su amee yenn poste yi daal di changer carrément. Muy góor nag ak muy jigéen, loolu day am. Bu ko defee nag, yow mi nga xam ne da nga am sa soxna, bëgg ko, bëgg mu bëgg ko, mu bëgg la, ngeen bëgg a yàgg, nga wóolu ko wóolu koo xam ne da nga koy yóbbu fi barab, war ngaa def yëf sa yëfi baatin yoo xam ne dara du ko mën a yàq. Mooy ñàkk. Ñàkk sa bopp ak ñàkk sa njaboot.
Dëgg la.
Mag ñi dañuy wax soxna da nga koy téye. Soo ko téyewul bis dana ñëw nga ñàkk ko. Alal da nga koy téye, boo ko téyewul bis dana ñëw nga ñàkk ko. Naan wax fas da nga koy téye, boo ko téyewul bis dana ñëw nga ñàkk ko. Téye gi nag Loolu yëfi baatin la.
Dëgg la.
Loolu yëfi baatin la, waaye boo bàyyi noonu kese. Wax dëgg Yàlla bari na nag. Tey rek am na ku mu ci woo di ma jàmbat lu mel noonu, nga xam ne dana ma liñ ma jox ci ay téere ak ci gàllaaj ak ci ay kii, mën naa ko photo, mën naa ko photo yëpp.
Dañoo sonn.
Ma ne ko yëpp amul njëriñ, ndax yitte ci boppam nag moo mel noonu. Yitte moom boo ko amee, suñ mag bi dana wax ne maanaam maa ngi leen xamal li ma yor bala ma li ma suñ borom defal, laata ma ko defal dama daj coono ju rëy. Waaw, ñuy wax ne njariñ moom ma ngi ci ginnaaw coono. Yooyu sax jër nga koy jàmbat, jaar naa fi, jaar naa fi. Yàlla moo bind noonu aajo. Yàlla moo bind noonu aajo.
Dëgg la.
Waaye yooyu moom, wax dëgg Yàlla, tegtal yooyu am na fi yoo xam ne bari na ñu ma ci jëflanteel, ñoo xam ne ñu ngi ci am mbégte.
Dëgg la. Kon mbokk yi, dégg ngeen ko, yéen ñi nekk ci biir réew mi, rawatina nekk ci diaspora bi, di góor mbaa ngay jigéen, jàppale nit ba mu taxaw mu wor la, wor boo xam ni amaana yaa ngi ciy dundaat lu metti. Tey dem nga ci sëriñ bu nekk mu tëw a faju, jokkoo nga cee ku nekk, ñàkk ci lu nekk. Mbir day tegu ci li nga xam ne mooy ragal Yàlla ak xam ko, xam yoon wa ngay aw. Ndax loo bari bari xam-xam te laluwul ci ragal Yàlla, comme pënd rek lay mel, doo ci def, doo ci dindi, lu dul di ci lor ay nit mbaa doo ca am sa njariñal bopp. Jokkoo leen ak Serigne Djily, numéro mi ngi noonu affiché ci barre écran bi. Yéen ñi ñuy seetaan, su ko defee ngeen mën a wax ko seen aajo lay seen yitte te ngeen dégg ko ci biir jataay bi mu dimbal leen si. Sëñ Djily, ki soxnaam fay mu bëgg ko delloosi, wala góor gi nga xamante ne nii moom daa abandonné soxnaam, soxna si bëgg tamit maanaam ñu jëlaat ko ndax njaboot na fa, bu sañoon day toog muñ.
Waaw, yooyu tamit dafa bari ci jamono ji. Maanaam tàggoog sa soxna, tàggoog goo xam ne du la neex, nga dem ba sa xel dellusiwaat nga bëgg koo jëlaat. Moo tax ma ngi daawuñ gaaw a bàyyi, daanañ def buñ xulaak suñ seen soxna yabal ko seen kër bàyyi ab diir. Moo tax gaa gaaw a bàyyi wóorut. Waaw, maanaam suñ bay jaxat di wax rek, bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir. Gaaw a dugg ci mbir lu muy bon bon, gaaw a génn ko raw. Ak bi mooy def bala nga cee dugg da nga koy xool, bala nga cee génn da nga koy xool bu baax. Waaye bu demee ba egg ca loola moom, lu koy dellusiwaat pour ngeen juboowaat, loola lu yomb la.
Ak lu kaa bi critique.
Ak lu kaa bi critique, am na ci koo xam ne daaw rek boole woon nañu, du ma tudd turam. Moom dafa mujj di daanu xëm sax. Jëkkër ji boppam gis na muy ànd ak as ndaw te mënu ci dara. Xëm lay def, xëm. Waaw, bañ yóbbu ko hôpital. Ñu boole ñu, Yàlla dogal balaa 2 weer, laata 2 weer juboowaat nañ ba nekkaat benn. Waaw, yooyu moom, xam nga lu wér moom du tuxu. Lu wér du tuxu. Lu wérul nag moo fi am ak làmbatu.
Dëgg la.
Ak làmbatu. Waaw, xam-xam moom da nga koy gëstu ba am ci lu nekk lu wér.
Dëgg la.
Bu ko defee waxtu woo ca jógee rek, Yàlla def ca tawfeex.
Dëgg la. Sëñ Djily, loolu daf may yóbbu mbokk yi, ma fàttali leen yéen ñi ñuy topp di ñu seetaan, ki ñu am tey ci jataay bi mooy Serigne Djily Abdoul Qadir Ba, nekk ci Parcelles Assainies ci wetu cinéma Unité 3. Soo jëlee numéro téléphone yi nag woo ko, day gën a jàppandi ngir yow mi yittewoo téere yi mu bind ci wàllu seet wala téere yi mu bind ci firi mbirum gént ak jàngale nu ñuy def ba firi gént, nga xam ne ak tegtal ya cay aju ci wàllu sarax yaak lépp rek dëxëñ na ko ci biir téere yooyu te muy njariñ kepp. Jokkool ak moom mu dimbali la ci sa aajo jooju nga xam ne am nga ko ba faral ba jokkoo ak moom ci kàttanu suñu borom. Sëriñ Djily, daf may yóbbaat ci ba tey ñi nga xam ne dañuy tukki wala ñu am seen soxna ba pare diñ faral di ñaaw ci ñoom njort, wala ki am doomam maam yor jigéen te bëgg koo tënk ba du njaaloo.
Waaw, mag ñi daanañ def buñ masaan am njaboot gu jigéen sax wala njaboot gu góor sax, daanañ def ci ñoom ay tegtal ba dootuñ mën a mooy Yàlla. Xanaa xamoo fi mu ne kuy soogu juddu, moo xam góor la moo xam jigéen la, boo jàngee ci pëyam rek juróom-ñaari inna ansalnaahu, kooku dootu mooy Yàlla mukk. Moom maa ngi koy baaxee ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan. Maanaam bu ñu la yotee ab liir nga jàng ci pëyam, moo xam góor la moo xam jigéen la, juróom-ñaari inna ansalnaahu.
Buy door a judd.
Waaw, liir rek, liir rek moom Yàlla dana ko musal ba li des ci ak dundam dootu mooy. Waaw, yooyu nag dafa bari ci jamono ji. Ngay gis koo xam ne day am soxnaam ba noppi muy mooy, xam ko dootu ci mën dara. Wala borom këram muy mooy, xam ko dootu ci mën dara. Wala mu am njaboot gu jigéen goo xam ne day tiit ci ñoom lu mel noonu. Wala mu am njaboot gu góor sax goo xam ne day mooy Yàlla.
Dëgg la.
Waaw, yooyu yëpp nag alxuraan ci boppam indi nañu ci ay tegtal yoo xam ne boo ko jëfandikoo rek yooyu yëpp da koy bàyyi. Ak itamit su fekkee da nga ko bëgg a aar ba nga xam ne kenn du mën a yegg ci moom, Yooyu gàllaaj yooyu am na fi.
Dëgg la.
Nga xam ne bu demoon ba am borom kër it, yooyu fi mu ne da koy dindi. Xaw mu tojtal ko. Borom këram mën a egg ci moom.
Sëñ Jili, damay jàllaat ci mooy Yàlla dafa dem ba ci wàllu sàcc, ki bañ ñu sàcc palaasam, wala ki am doom juy sàcc, wala moom mi nga xam ne day sàcc mbaa muy naan sàngara te bëgg koo bàyyi.
Waaw, yooyu yëpp nga naan sàngara moom mooy ndeyi ñaawteef yi. Maanaam képp ku Yàlla natt na ko koy def moom, li ci des lépp taxul ñuy wax. Waaye moom tamit am na tegtal yoo xam ne danga koy jëfandikoo, boo ko jëfandikoo rek Yàlla day dogal. Da lay gindiku. Maanaam de xam nga gindiku. Xam ne boo ko tiimee sax mën ngaa wëcc. Te tegtal yi am na fi. Jaar nañ ci ak ñu bari. Bu dee koy sàccit, am na tegtal yoo xam ne boo ko ko defalee, jox ko mu raxasu yi, mu naan ko, takku, dootu ko defati. Xanaa leneen la ñuy wax, waaye sàcc moom kooku pare na ci li def ci ak dundam. Waaw, te tegtal yi yëpp am na fi.
Dëgg la.
Yàlla def na ko fi, waaw.
Dëgg la. Serigne Djily Abdoul Khadre Ba, ñu jàll ci tomb bi nga xamante ne nii, mbokk yi, dafa aju ci wàllu li nga xam ne mooy bari na ci jamono ji. Yéen a ngi dégg actualité yi, journaux yi, foo dégg coowal suuf, coowal suuf. Sëñ Djily, te damay doon dégg mag ñi naan moytu leen xëccoo suuf mbaa coowal suuf.
Maanaam li jëm ci coowal suuf ak coowal dëkk. Loolu moom am na ñu ma ci xam moom. Coowal suuf nag, xam nga suuf dafa diis. Moo tax ñaare ku ci dugg di xëccoo rek te amoo bopp, mën nga cee jël ay gàllankoor. Waaye li ma la ciy wax, bu fekkee yow yaa ko moom, am na ci loo xam ne buñ ko defee, maanaam gàllaaj gi da nga koy jullee comme ni ñuy jullee néew. Ni ñuy jullee néew, boo ko liggéey ba pare noonu nga koy jullee.
Gàllaaj gi nga koy jox.
Gàllaaj gi nga koy jox, da nga koy jullee comme ku faatu yi ñu koy jullee, noonu nga koy jullee.
Gàllaaj gi lay teg jullee ko comme kuy jullee néew.
Waaw, déedéet, ñun ñoo koy liggéeyee noonu. Ci am loo xam da nga koy teg jullee ko comme ni ñuy jullee ñu néew. Soo ko fa defee, maanaam ku repp rek mooy laal sa suuf moom. Koo xam ne dafa bëgg a faatu, Yàlla bind na ak faatoom. Moom mooy xëccoo yow suuf si.
Bu fekkee coow li jot naa àgg tribunal, ñuy
Ak fu mën a nekk nag, fu mën a nekk rek, ba mën a dem ba ci cour de La Haye, moom boo ko fa defee, boo ko fa njëkkee def, moom ak ku mën a àtte nag, moom ku ko nar a jël ci loxo day faatu moom. Yu bari yooyu gis da nga koy gis, day am yoo xam ne day am ci àttekat yi ak yu bari, day jekki-jekki rek yor benn dossier yi bàyyi ko fa. Xeeti gàllaaj yooyu mel noonu day am. Am na ñu ma ko fi defal ñoo xam ne ko laal seen suuf day moom.
Sëñ Jili, bu dee alali miraas na, tey ji góor gi njaboot na, bàyyi fi njaboot gi, am ku tëdd ci alal ji.
Waaye nag ku ma koy defal damay laaj lu wér. Waaw, ndax tegtal moom du faussé, te tegtal moom amut kii mooy lii, kii mooy lii. Tegtal moom foo ko defee te muy wér, moom na muy doxee rek noonu lay doxee.
Dëgg la.
Noonu lay doxee. Waaye nag laa bala ma ko defal nit, damay xam lu wér, damay ciy xam lu wér.
Dëgg la. Sëñ Jili, ak xëccoo bu mu mën a doon tamit, bu waa ji ñëwee daanaka da nga ko ci defal loo xam ne nii.
Waaw, xam nga xëccoo moom dafa bari. Am yoo xam ne xëccoo alal la, am yoo xam ne xëccoo suuf la, am yoo xam ne xëccoo palaas la, am yoo xam ne xëccoo marché la. Xëccoo marché la.
Waaw.
Yoo xam ne marché comme ñi marché yi ñuy joxe, mbooloo mu bari, ngeen ku ne defar say dossier yi, ñuy xool ngeen moo ko war a jël. Yooyu bu ci nekk dafa am yoonu boppam. Yooyu bu ci nekk dafa am yoonu boppam. Yoo xam ne moom lañ ci jëfandikoo. Waaw, moo xam xëccoo marché la ak xëccoo bu mën a doon. Yàlla def na boo ñëwee ci ñun am nañ ci ay tegtal.
Ci wàllu marché yi.
Waaw, ci wàllu marché yi.
Dëgg la.
Waaw, jaar bari nañu ci jaaral.
Dëgg la. Kon loolu damay yóbbu ci sëñ Jili, ma jàll ak yow ci beneen tomb boo xam ni fay wax, fay coow.
Waaw.
Coowal kër.
Waaw, fay wax moom dafa bari ay àtte, bari ay yoon. Ndax fay wax des na ko def ci biir njaboot, nga xam ne seen njaboot dañuy xuloo rek. Dañuy xuloo rek, di coow, di jàppante. Nga def leen fay wax ba coow dootu fa am. Maa ngi leen di baaxee benn garab goo xam ne ñu koy wax pogoy.
Pogoy.
Séeréer moo koy wax pogoy. Wolof di ko wax bimbang. Reen bu xonq la, ñu bari xam nañ ko ci sëriñ si. Reen boobu foo ko suul, foo ko suul deret du fa tuuru. Na ngeen ko wut, suul ko ci, def ko ci seen biir kër.
Ci.
Waaw, muy pogoy. Bu amee yeneen jëm jamono buñ kiyee dana leen ko wan.
Incha Allah.
Waaw, maanaam fu dara xew nii ñu ragal fa coow, boo ko fa suulee jàmm rek fa yam. Ku fa nar a indi coow day nelaw. Day nelaw ba événement bi jàll mu yeewu.
Mais sëñ Jili, yow nee nañ ma ko xam reen nga ak garab.
Waaw, loolu moom daanañ ci def émission spéciale ndax du ci xaj. Du ci xaj, waaye fay wax ak lu coow li rëy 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 ak lu mu mën a nekk, boo ñëwee buñ ca waxtaanee dana giif.
Loolu moom dañ cee jaar a jaar ba tàyyi.
Dëgg la.
Waaye nag duñ dimbali nit ci ak tooñ nag.
Dëgg la, dëgg la. Ki ñu yoreel bor nag mu bëgg a jot ci xaalisam, xaalis bu bari.
Waaw, ki ñu yoreel bor mu bëgg koo fay, bëgg mu fay ko, kooku li ñuy njëkk a seet ndax ki ko yoreel bor am na, ndax am na ba man koo fay. Ndax dañuy wax ne al mustahil, li nga xam ne jomm na, kenn du ci ñaan.
Dëgg la.
Ah, bukki ba mu ne biñ ne ko demal indi ku nay, dafa fekk ko yorul dara.
Dëgg la.
Dafa fekk ko yorul dara mu indi ko. Mun leen laaj leen ko. Ñu ne ko bukki kii dafa yorut, mun leen laaj leen ko rek, bu ngeen ko laajee danañ jox. Waaw, waaye xam nga ko yorul dara mënta joxe.
Déedéet.
Faaqidu shay la yu'ta.
Waaw.
Waaw, ku ñaaw. Waaye nag su fekkee am na ba noppi lànk nag, su boobaa moom dañuy jëflante moom jëflante goo xam ne day fay. Waaw, su ko defee nag, xam nga lu bari luy nax nit ñi, dañuy dem benn yoon ñaanlu, daal di ne ñaanlu naa, dootuma demaat, fekk déedéet. Xam nga jàpp, boo jàppee jàpp lu yees.
Waaw.
Julli ci suba, tisbaar, tàkkusaan, mën naa toj. Moo tax ñu yeesal njàpp. Ñaan nag noonu la mel, da nga ko war di yeesal ak a yeesalaat, ndax man yow sa jëmmi bopp mën ngaa def loo xam ne daf koy yàq te doo ko yëg. Yooyu yëpp dafay am. Na seytaane day toj gàllaaj, jinne day toj gàllaaj, cat day toj gàllaaj, yu yëpp day toj gàllaaj. Moo tax foo toll yu mel noonu war nga ko yeesal ak a yeesalaat. Kilifa yi dañ daan am ko xam ñoo leen di téel seen kurus.
Di leen duggal, di leen fatu.
Ñii moo leen di duggal xalwa, di leen wax sarax yi ñu war a def ak di leen ñaanal. Waaw, ginnaaw nag ñoom ñoo egg foofu ci Yàlla di ko def, sàkka yow mi nga xam ne eggu fenn. Waaw, ni nga war a ni ngay dem di wute avocat, di wut médecin boo xam ne moo lay saytu, di wut avocat boo xam ne boo amee problème moo lay défendre, di wut sociologue xaw ma xam ne boo amee ay problème xel moo lay kii. Noonu nga war a amee koo xam ne moo lay teel sa wàllu baatin.
Dëgg la.
Nga xam ne moo la koy saytul. Soo war a def dara mun na la defal dara, bu dara war a ñëw këpp sa kaw mun la génnal sara wala sangul nangam ak nangam. Moo tax ñooñu moom ku ci bàyyi sa bopp fa nga ne doo fa yàgg wala doo gudd fan. Xam sirru nag ak ami tegtal bokkut.
Xam sirru.
Waaw, xam sirru ak am tegtal bokkut. Gaa yi ay tegtal lañ am.
Waaw.
Ñu ci bari bokk, ñu ci bari Ay tegtal lañ am.
kama tara rek.
Tegtal nag man nit ki mën naa nga ñëw nga ñaanal ko, mën naa am, mën naa bañ a am. Waaye soo amee sirru moom, bu la neexee mën nga ko garanti ne li nga koy defal dana am. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, sirru lay gaa yi wut sirru. Waaw.
Dëgg la. Kon mbokk yi, kooku mooy Serigne Djily Abdoul Qadir Ba. Kon dañuy jàllaat ci tomb bi nga xam ne sëñ Djily ba tey dafay ajuwaat ci wàllu liggéey, wàllu sixru.
Waaw, liggéey yi de moom mooy ci li koy waral mooy ñàkk defaru rek. Waaye ku defaru dëgg, da ngay wut loo am ak lu lay musal, waaye doo fa ne di liggéey kenn wala di ko yàqal. Moo tax liggéey nu lu dangereux la. Dangereux la. Am na ci ñoo xam ne yàqu-yàqu yu bari yi leen di dal dañ leen di liggéey, bàyyi sa bopp nag. Loolu lépp moo koy indi. Waaw, boo nee man kenn awma kenn problème, kenn du ma def dara, mooy waral accident yi bare bare bare, fekk boobu c'est trop tard, wala boog bala ngaa jógaat da nga sonn lool. Waaw, moo tax di ñàkk sa bopp dafa baax. Ba kenn du la mën a liggéey. Waaw, moo xam liggéey la ba sa yaram di taayal wala mënoo am dara wala fa nga nekk ñu liggéey la ba nga jóge fa, yooyu moom bu ñëwee dañ koy dindi fi changé nga delluwaat fa nga newoon.
Dëgg. Sëñ Djily, bu fekkee dañ koo liggéeyee ci li nga xam ne mooy xam-xam bu ñuul.
Waaw, xam nga xar baax a man xar fa fuufa, xar baax du moroomam xar fa fuufa. Xar baax mooy alxuraan. Waaw, man bu ma gisee ñuy wax alxuraan dafa yeex, moom ko ñi am ñi xamul alxuraan ñooy wax loolu. Waaw, ndax boo ne alxuraan dafa yeex moom mooy da nga ne Yàlla dafa yeex, ndax alxuraan mooy waxi suñ borom. Ah, te waxi suñ borom nag yemut ak dara. Ne suñ borom ëpp maqaama ñëpp, noonu la alxuraan ëpp lépp maqaama. Waaw, ñu ko xamul nag ñooy wax ne alxuraan dafa yeex. Waaw, wala tur Yàlla dafa yeex wala nangam ak nangam. Ay xërëm du dara.
Dëgg la. Waaye mënul ñàkk ma laaj la li nga xam ni dafa jëm ci ñi nga xam ne ndeysaan ñi ngi ci dëkk yi wër Sénégal wala tukki war a dellusiwaat ci seenu njaboot te du seen coobare, mel ni dañ leen a nawtal, ak koo xam ne naw la nawtala guñ la te nga bëgg cee mucc.
Waaw, léegi naawtal nag li tax mu doy waar. Am na ñoo xam dañuy nekk fu tukki bu yàgg nga xam ne duñ mën a dellusi. Dañ koy bëgg waaye duñ ko mën, fekk boobu dañ leen a génn. Mën nañoo dem ba dagg billet sax, ba dagg billet ba war a ñibbi si daal di fomm. Yooyu yëpp xeeti génn lay doon. Ay am ñoo xam ne dañ leen di génn. Naawtal mooy Ñu yóbbu sam xel ba dootu toog fa nga nekk. Loolu moo tudde naawtal, sam xel la ñuy génne. Waaw, fànn yi ñu koy defee nag dafa bari. Waaye lu mën a doon rek moom, boo ñëwee dañ koy dindi fi saa si. Moom liggéey moom ni ñu koy dindee moom kiimaan la. Am na ci loo xam ne cuuraay rek lañ lay jox nga suuru mu daal di jeex fi tàkk, jeex jeex fi saa si.
Ah déet waay.
Donte dañ laa takk xala ba nga xam ne mënoo dara ci sa soxna, moo xam xale yi raba ko def wala seytaane ko wala nit a ko def, cuuraay du ma fa ne di sonn, cuuraay laa lay jox nga suuru nga tàggoo moom fi saa si.
Dëgg la, incha Allah. Waaye sëñ Jili, gannaaw dama koy taxañ rek wàllu ubbiku, ñu soxla bayre, yëkkatiku ak siiw tey mos.
Waaw, bayre moom mooy nit ñi xam la. Ubbiku nag mooy daanaka buntu boo fëgg rek mu ubbeeku, bokkut. Mën nga am bayre te doo yor dara, foo jaar nit ñi tudd la te dara doo ko am.
Boobu de musiba.
Bayre nag baax na ci lépp, ku jaay wa bëgg na bayre, waaye nag bayre kese moom da ngay nit ñi dañ lay xam te doo mos. Ubbiku nag mooy ñaare buntu boo fëgg rek buntu boobu daal di ubbiku. Moom tamit ay tegtalam ñu ngi fi, waaye boo ñëwee dañ lay jox, dañuy njëkk xool seen biir ba xam ndax dafa am gàllankoor. Ndax ndab bala nga caa def dara danga koy raxas ba mu set, soog caa def la nga cay def. Boo ko raxasul ba mu set, loo ca def de du am njariñ. Waaw, nit ki bala nga ko boo koy ñaanal da ngay xool gàllankooram ya koy gàllankoor ba noppi.
Dëgg la.
Nga dindi ko nag, soog ko ñaanal ubbi ko, yëfam di dox. Waaw.
Sëñ Jili, ñi nga xam ni jinne da leen di gàllankoor laa bëggoon nga tënkal ma ko ba kii li ñuy seetaan te am jafe-jafe boo xam ne raba ko koy def wala jinne mën a jóg daw jokkoo ak yow nga di nga teggil ko.
Waaw, rab nag mooy gën a jëflante nit. Waaw, bare na ci ñuy wax naan damaa yor ay jinne wala damaa yor ay kii, ay rab képp lañ, dañ leen a war a faj. Ay rab dong lañ yor.
Ñoom ñi koy wax.
Ñoom ñu koy wax dañ leen a war a faj. Dégg nga? Rab yooyu nag ñooy yàqal nit lu bari.
Waaye sëriñ Jili, du ñu tëj te laajuñu lii, ndax aynu suu al isaanu suu, wolof di ko wax cat.
Waaw, loolu da yonent bi ko wax moom, al aynu xaqun wa lisaanu xaqun. Bu fekkoon ne am na dara luy jiitu dogal suñu borom, nee na boobaa cat lay làmmiñ lay doon wala bët. Wax ne làmmiñ dana nit, maanaam danañ catu gëléem bañ xataa baxaa, bañ rey ko.
Ba ñu faat ko.
Bañ faat ko. Kon cat moom nu ne la ko mën a dale ci nit. Cat nag day mbirum baatin moo xam ne xaj na niñ la ko mën a leerale. Masalan, soo jëloon kaas koo xam ne biiram di metti, biiram di metti, nga jàng ci tiim ci alxuraan, di jàng, di jàng, jàng, tifli ci, jox ko mu naan, biiram sedd. Wala boog ci beneen misaal, nga jël kaas def ci ndox, di jat, di jat, jat, tifli ci, jox ko mu naan, biiram sedd. Ndax alxuraan ci boppam moo wàcc ci kaas bi? Déedéet, alxuraan wàccu ci, waaye dafa jeexital. Jeexital alxuraan moo wàcc ci kaas bi, maanaam baatin bi, rawxaaniya bi moo wàcc ci alxuraan bi. Waaw, rawxaaniya dafa am ci wax, rawxaaniya dafa am ci bët. Ah, loolu baatin la. Nit masalan, ci beneen misaal, mën ngaa jàkkaarloo nit, xas ko, xas ko, xas ko, xas ko ba ci yàgg mu mer, mu soppiku, wala boog mu wëlbatiku xeexaay, wala boog nga gis ko mu soppiku daal, wala nga xas ko ba mu xëm sax. Donc est-ce que dañuy wax ne wax ji ngay wax moo ko moo nekk moo maanaam moo ñëw dal ko? Déedéet, baatin ñu wax ji, ah, rawxaaniya, baatin ñu wax ji moo ko ñëw, moo def ci moom jeexital. Ah, loolu mooy rawxaaniya, maanaam baatin bi.
Dëgg la.
Noonu la amee ci làmmiñi nit ñi, noonu la amee ci bëtini nit ñi, noonu la amee sax ba ci dégg-dégg nit ñi.
Dégg.
Waaw, loolu lu am la. Xam ne dafa bari yu mu gàllankoor. Bu ko defee nag moo tax nit ki saa yu nekk war nay sangatu, di defar yaram, di ñag boppam. Ndax doomu aadama li ko mën a gàllankoor dafa bari te du ko gis. Waaw.
Dëgg la. Waaye nag sëñ Jili, damaa bëgg mu tàggatoo waaleel ma li nga xam ni góor ñu bari bu leen dalee duñ ko mën a wax kenn, muy maam kàttan gu néew doole ci góor.
Léegi nag ñu bari dañuy yaakaar nit ki bu màggatee warutut a man. Déedéet, loolu du sabab boo xam ne du ci charte, du charte asasi, du charte asasi. Liy tax nit ki du man, feebar lay doon ci moom, muy vaisseau sanguin am problème, al awiyatu damawiya mu am problème, wala boog nga am feebar sukkar, al amradu sukra, wala nga am daxatu dam, wala nga am cholestérol bu ëpp ci saaxir laay wax, wala boog maanaam nga am yeneen feebar yoo xam ne dafa lay tee su ngóora. Ndax ngóora fi mu ne sidit la rek. Sidit mooy ngóora, sidit, sidit moo tax góor War nay bañ di am biir bu rëy ak taat bu rëy, ndax graisse gi ci boppam moom moo koy fatt ci wàllu saahir, moo koy fatt. Bu ko nekk su ko defee, su fattee nag, deret ji nam war a dawee ci sidditi ngóor gi du ne dawee. Mooy tax boo jugee, bu jugee day du mën a jóg. Du mën a jóg. Léegi nag bu fekkee garab yi ñu lay jox nag da koy fattar ni, day fattar ni graisse googu nekk ci di fatt sidit yi jëm ci ngóor gi. Ba ñu bari dañuy yaakaar ne sax day dolli, day sàkkara si day yokk, yaa day yokk sàkkara, day yokk sàkkara amut. Maanaam sidit yi branche na ci biir sàkkara si.
Mooy
Sidit yooyu su fekkee fattar nañu, maanaam deret ji daw na mu war a dawee, su ko defee day mel ne lu yokk, fekk boobu déedéet, maanaam circulation bi moo normal. Loolu mooy ngóora. Bu ko defee nag loolu am na ci loo xam ne garab yooyu jëfandikoo la, am na ci yoo xam ne sa comportement bopp la. Sa comportement bopp booy comportement, waaye am nañ ci garab yoo xam ne dañ koy def traitement, incha Allah yëpp day saafara ci kàttan suñu borom.
Bu dee siti ak hémorroïde?
Waaw, siti, ñun ni ñuy waxe siti, su dee médecine moderne ñoom duñu waxe noonu siti, duñ ko jàngale noonu siti. Ndax arab fi mu ne français, médecine moderne boo ko wax li si dalay wax mooy démangeaison, xasan al xokka mooy xasan. Léegi nag yi koy waral dafa bari, feebar yi waral xasan dafa bari. Am na xasan yoo xam ne sax normal na, c'est normal. Masalan foo xam ne dafa am karaw nga wat ko, karaw gi buy jebb wat foofu day xasan. Góom suy wér foofa day xasan. Boo génnoon ci naaj wi, shu'aa sams, maanaam jant bi di xasan yaram yooyu xasan, wala nga lekk loo xam ne allergie dafa la allergie, sa yaram nangu ko, day indi xasan. Waaye nag bu dee ñun wolof bi dañuy wax lépp rek siti, fekk boobu am na ay teqantal yu ne ci biir.
Ci biir.
Comme am amraadu zuhra, lu ko tudde syphilis, nga xam ne loolu ay picc lay doon ci pëy, ay nekk ci sàkkara, ay picc yu ndaw di toj nekk ci sàkkara góor, wala mu nekk ci pëyu jigéen, wala mu nekk fii ci say sofe sofe. Xam ne loolu xeeti siti la. Am na ci boo xam ne ay heure lay doon, yooyu yëpp xeetu siti la, ak yu bari yoo xam ne xeetu siti la. Am na ci yoo xam ne boo ñëwee moom dañ koy saafara fi saasi. Waaye am na ci xeet yoo xam ne lu mel ne ay tut ak yeneen yooyu moom duñ ko saafara. Waaw, xam na yi wolof di wax li duuf ci nag yu xajul ci cin li. Am na ci yoo xam ne dañ koy jàppal beneen app, ñu indi ci ak leeral gu gën a leer boo xam ne dana gën a leer ci bopp nit ñi, incha Allah. Di bëgg nag ci jataay bi, di am yaakaar ne ñi seetaan jëlee nañ ci njariñ. Di sant Yàlla bu baax, di jéggulu nag bu fekkee am na ci kàddu yoo xam ne njuumte la. Di wax Firdawsi duy nax tu ko seen moo ko tee nelawit, Yàlla nañ ko am te suñuy fan gudd gudd te ful. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Mbokk yi, mi ngi noonu, ki ñu àndaloon ci jataay bi tey di Serigne Djily Abdoul Qadir Ba, ni ma leen ko waxee, nekk ci Parcelles Assainies, doon ñu faram-fàcceel tomb yi nga xam ni moo xaj ci biir jataay bi ñu ko doon laaj, waaye li ñu waajaloon ëpp na loolu. Kon nag képp koo xam ni fa ñu dooree ba fi ñuy tàggatoo dégg nga ci lenn loo xam ne yitteel na la, naam déggoo ci sax loo xam ne nii jot na laa laal, waaye am nga aajo joo xamante nii boo sañoon yeggee ko ba xam am na ciy tegtal am déet, woo ko ci numéro téléphone yooyu affiché ci barre écran bi. Rawatina yéen ñi nga xam ne lu ngeen di dugg da ngeen koy seetloo ay nit, lan leen ciy wax du bokk ak la nga xam ni moom ngeen cee dundaat. Dama ni jaaxle jeex na, téere gént yaa ngi nii, Serigne Djily Abdoul Qadir Ba bindal na leen ko. Kenn ku ci nekk boo ko utee di nga mën a xoolal sa bopp gént yi, tegtal yu am solo. Boo noppee sarax ya cay aju yépp mu ngi noonu. Rawatina yéen ñi nga xam ni da ngeen a bëgg a xool seeni mbir, seet seeni mbir, ngay dem di seetlu, déedéet, ma ni jeex na. Serigne Djily fàggul na leen ci yoon yu am solo, yoon yu leer naññ, yoo xam ne nii boo ko xoolee ba noppi tegtal ya ak yoon wa ngay aw mi ngi nii. Ndeem da ngaa jàngul arab, tubaab nga jàng, Serigne Djily fàggul na la boo xam ne nii mi ngi nii, firi gént, jaaxle jeex na, jokkool ak moom mu dimbali la ci kàttanu suñ borom. Kon nag wàllu gàncax, wàllu garab, wàllu xob, wàllu reen, wàllu sunguf, xaar leen ñun ak Serigne Djily incha Allah ci yeneeni jataay, moo xam ci àll bi lay doon, moo xam ci biir gàncax gi lay doon, ak fu mu ci mën a doon. Ñu ngi leen di tàggoo tàggoo bu du tàqalikoo, di gërëm mbooleem équipe réalisation bi ñu àndaloon, di leen sant, di leen gërëm, di leen dig beneen jataay ci kàttanu suñu borom. Jërë ngeen jëf.